Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.
Mourou Moustapha toll ci juróom-ñeenti at, sëñ Ba toll ci juróom-ñeenti at, sëñ Ba toll ci juróomi at, mu leen dégg naa la Yàlla ak sëñ Baay Cerno ni geesam ci maam Cerno ni rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. War fas wu ñu wax awlullaahi, war fas wu ñu wax awlullaahi, teg ci malaanum sooy di nga yaa ngi wax tey. Sëriñ Tuubaa nee na bi may dugg Jeewal daa sëñ bi seen xaw bu ñëw naan képp ku fi mas a jaar maa yónnee ci yow, waaye Ahmadu mi sama bopp képp ma ci doy. Sëriñ Tuubaa nee na ma koy joxal dinaa ko yow Yàlla képp ma doy ci yow. Sëriñ Tuubaa nee na falaa yow Iblis ba ci kaw dóot suuf doo ko ci gox mu ni waay ni ma tànk bi mu mës a dugg say tànk ci gën a sew waaye doo gën a dëgër, boo tegee sa tànk du tàngoo ba faw ay yasa minallahu inna géewal yi. Ñu ne ko Sëriñ, ñu ni Sëriñ Tuubaa le 10 août la ñëw Jeewal, tubaab bi ñëw dañ koo jub rek Sëriñ Tuubaa du muy sànni kaba ni ah kii la paix la wax comme nii rek yow naa yóbbu. Léegi boobu day jox waxtu borom xool kooku góor borom xaftaan bu weex bi gàttul taasu tilimu di borom der bu ñuul nekk seen biir di ko tooñ. Ñu ne ko gouverneur nee na fu ñu la fekk na nga ñëw wal sax ñëw ñëw. Sëriñ Tuubaa ne je suis captif de Dieu, je reconnais aucune autorité que lui. Le 11 août, le 10 août la ñëw Jeewal, ñu koy bëgg le 10 août fala fanaan Jeewal, xëy fëgg leen bopp ñu jóg leen ñu dem ànd ak waa Ahlu Badar. Fi ñëwee bureau ba ca Ndar ba seeti dimanche 11 août, 12 août la ñëw bureau ba ca Ndar. Sëriñ Tuubaa di am lu ngeen may doy, wax leen lu ngeen may doy, fa taxumaa jóg damaa jaamu Yàlla. Gouverneur di xool ba seet ñu ko prédicateur de guerre seen trouve à l'ordre public, atteinte à l'économie du pays, il sera entre les sept. Il doit déporter en Afrique centrale une façon de 50 francs par mois. Procès verbal numéro 1, délibération numéro 16, signé le 5 septembre 1895, gouverneur Douté. Sëriñ Tuubaa ne ngeen ko miin ba xalaat aali am daal ba fa jaar 40 minute ak juróom sëlmal. Ñoom ñëpp 84 la ñu waxoon, 83 yëpp Sëriñ Tuubaa dañu fekk ñu toog toog yu guy. Sëriñ Tuubaa nee na leen ñu dafa dëgër bopp, su ma leen waroon dugal ñëw moo tax ma jaarale ko fii, ñaar képp laa leen di doy, waaye leen li ngeen nekk jébal ma seen bopp faatu ma tàmbal aljana. Français yoo xam ne ci kàllaama français dañuy am lay dañ naan déglu li ñuy wax, dañ naan gouverneur waaye ñoom déglu loolu dafa jàng arab. Gouverneur dafa jàng arab ba dégg làkku arab di waxante ñoom ci wàllu arab, di waxante ñoom ba si yàgg. Bismillah. Léegi bi ñu ko waxee gouverneur jàng arab ba dégg arab di waxante ñoom ci kàllaama arab ba si yàgg, mu ne ma ngir maa Yàlla maa yor mbir mi ma neex laa koy doxalee. Ñoom ñëpp jël seen kàddu dal ci subhanallah, maa Yàlla. Ah, xam nga ni doo Yàlla de, ñu ne xam nañu doo Yàlla, mais problème bi mooy fi nga ko tax nga may sama kan fay def. Sëriñ Tuubaa ni bëri ñu jàpp ci ba pare am Ahmadu jekki ko bi du yàgg. Sëriñ Tuubaa dafa ni ñaanal ñaanal fekk mu ne fi mu taxaw mu jël baaraam bi mu ne ci kasee ndar jëm ñoo xam ne da ngay kàcc ko doo Yàlla. Aji bind ji mooy Yàlla sax ak ni li muy sax dund li ci daa bëri moom la gouverneur du am.
Non,
Sëriñ Tuubaa ni ko nekk ba ma nekk Yàlla leer na.
Après nga seetaan ko, maa ngi jégalu, damay filmé.
Ba mu nee réew mi dama jóge Ndar dem Dakar, dem ko laaj dem Grand Bassam, dem Loane, ba tey ba ko Abbas ba la liyaat ko Luanda dem na biri biri gàllu Mauritanie juróom-ñetti at yu manqué sëñ bi def ci ñëw seen ñëpp. Moo tax bu tax waat ko waatee Dakar dañ koy buur ñu tubaab dóor ñu delloo dugal seen bopp Bamba. Et qui se révèle comme le plus passé des prédicateurs de sainte, le plus sollicité de l'ordre public, le plus grand facteur d'expansion publique, le plus à la porte de la fraternité, non seulement entre la République mais aussi en quoi la confiance de la Bamba Berce. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Maniru, yàlla fi yàgg ci wér. Mbacke, man li may def yëg-yëg la ak Sëriñ Tuubaa bu ma ko rek day mel ni yàlla fi yàgg. Daanaka bi may dugg nii ci guddi bi léegi ma ne la dama ko wax, xam nga lu ma def sëñ Modou, ma ne ko am, ma ne ko day noble baax noble ci yow laa ko gën a Mbàkke. Dëkk bi fu la neex jaar, sa téléphone du fay, donc di la woo nga leen di dimbali ci zaari ci baax te loolu defoo ko dara nag bu lay jikko tuddee boppam képp la ànd ak ñi. Moo tax bis bii mu taw, moo tax bis bii mu taw war a ñàkk, ndax sëñ Massamba ko taxawale nii, taalib sëñ Massamba ko jàng, sëñ Massamba moo doon maas xasida yi. Kon bu ma nee taalib sëñ Massamba ci barkeelu waaye sama jàng wàcc na. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Léegi suuf fee déglu tuuti, ñu may dégloo tuuti, maa ngi.
Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.